Aw mayitan wala muy aji dee. Subhanahu sorelal naa ko lépp liyelul ci moom. Aw abkama wala muy aji luu. Di yile mustaxilaatun way jomb lañu xalaa rabbi samaay ci boroom asamaan. 20 melo yee nga weesu woon ñii meloy mat, seeni safaan ñooy jomb ci Yàlla sun boroom. Melo waxoon fee mu dig mat rek, safaan bi ak manqué lay doon jomb ci Yàlla. Ba nga njëkkoon wax mooy ne Yàlla lu am am la, kon nag Yàlla ñàkk doon loo xam ne dañ koy tudd ni rek waaye ci dëgg-dëgg amut, loolu jomb na. Ba nga ca tegoon mooy Yàlla amul fenn fu mu dale, kon nag Yàlla sosu am fu mu dale mel na nun jomb na. Ba nga ca tegoon mooy Yàlla amul fu mu yem, du jeex mukk, kon nag Yàlla dem ba jeex ñu ne Yàlla amatut jomb na. Ba nga ca tegoon mooy Yàlla moo sàkk lépp waaye nurowu ceeg kenn mbaa lenn, kon nag Yàlla yemoonteeg menn mbindeef mbaa muy nuroonteeg menn mbindeef jomb na ci moom. Ba nga ca tegoon mooy Yàlla dafa doylu ci boppam sëkk, aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn, kon nag Yàlla aajowoo jëm ci kenn mbaa lenn mbaa fenn jomb na ci moom. Ba nga ca tegoon mooy Yàlla kenn la ci jëmm, kenn la ci melo, kenn la ci jëf, kon nag Yàlla limu ki jëmmam ci doon yaar mbaa ay meloom mbaa am kenn kuy jëf ku bokkut ak moom jomb na. Yàlla ay meloom limu na bari na, waaye day meloy mat di meloy màgg yoo xam ne moom rek leen di amee. Loolu lañ jublu ci wéet na ci melo, te jubluñ ne wenn melo rek la mel. Loolu boo ko dee tudd ci arab nga ne alxadamu, alxudoosu, alfanaau, attamaasulu, al iftiqaaru, attahaddudu. La tàmbalee nag qudratu, iraadatu, xilmu, xayaatu, samxu, basaru, kalaamu moo ci mujj di juróom yaar. Seeni safaan moo nekk nii. Ba nga ne Yàlla dafa amee kàttan goo xam ne tëlewul dara dara, kon xaji sun tële Yàlla lott ci dara, tële ci dara jomb na ci moom. Lu mu deful rek da ci amul coobare, da ko narut, waaye amul lum tële, tële jomb na ci moom. La nga ca tegoon mooy iraadatu nameel, Yàlla am coobare joo xam ne ci lay jëfe, kenn du ko forcé, dara du ko rëcc mbaa tombi rek am. Kon karaahatun sib, Yàlla ñu forcé ko ci dara mbaa am lu am te du coobareem jomb na. Ba nga ca tegoon mooy xilmun xam, kon jëxlun réer, ñàkk xam umpale dara jomb na ci Yàlla. Ba nga ca tegoon mooy xayaatun dund, kon mawtun dee jomb na ci Yàlla. Ba nga ca tegoon mooy samxun dégg, Yàlla nag kon bañ amu dégg xanaa amee sama mun tëx jomb na ci moom. Ba nga ca tegoon mooy basarun gis, kon nag Yàlla xaman ngumba amee silmaxa jomb na ci moom. Ba mu jël juróom-yaar yooyu moo doon kalaam wax, kon nag Yàlla lu tëlee wax muy bakkam jomb na ci moom. Boo bëggee tudd juróom-yaar yooyu ci arab nga ne al ajzu, al karahatu, al jahlu, al mawtu, al samamu, al ama, al bakam. Juróom-yaari melo yi muy tële ak sib, maanaam ñu forcé ko mbaa am lu am te neexu ko, ak réer ak dee ak tëx ak ngumbaak lu ay melo lañu. Ku leen melo woon nag faaw nga tudde ko loola. Tële gi nga wax comme nekk ci moom ñu wooye ko xaajizun aji tële, karahatun kum nekk ci moom ñu wooye ko kaarihun aji sib, jahlun réer kum nekk ci moom ñu wooye ko jaahilun aji réer, mawtun dee ku mu dal mbaa koo xam dana ko dali mayit la, mayit aji dee.
Samam tëx ku mu nekk ci moom ñu wooye ko asammu aji tëx. Xaman gu ak ngumba, maanaam ñàkk mën a gis, ku mu nekk ci moom ñu wooye ko ama aji gumba aji silmaxa. Bakkam lu ku mu nekk ci moom ñu wooye ko abkam. Juróom yaar yi ñoo soqi ko ci melo yee, mooy ka melowoo melo yee faaw ñu tudde ko nii. Boo leen bëggee tudd ci arab kon nga ne alaajisu, alkaarihu, aljaahilu, almayitu, al asammu, al ama, al abkamu. 20 melo yi mooy yi nga xam ne melo yi manqué lañu jomb ci Yàlla sunu boroom. Soo leen bëggee baamuwaat ngir mu gën laa leer nga ne juróom benn yu njëkk yi mooy Yàlla di lu ñu wax rek te amut jomb na benn, Yàlla dale fenn jomb na ñaar, Yàlla yem fenn jomb na ñett, Yàlla yemoonteeg dara ci lim sàkk mbaa nuroonte ci dara jomb na muy ñeent, mu aajowo jëm ci kenn mbaa lenn mbaa fenn jomb na muy juróom, Yàlla limuñu di ko wàññi naa ñaar ak ñett jomb na muy juróom benn. Juróom yaay ca toppoon nag mooy nga ne Yàlla tële ci dara jomb na benn, Yàlla ñu koy forcé mbaa dara am lu ko neexut jomb na muy yaar, Yàlla umpale dara jomb na mu yett, dee it jomb na ci Yàlla muy yent, tëx jomb na ci moom muy juróom, ngumba ñàkk mën a gis jomb na ci moom muy juróom benn, lu jomb na ci moom muy juróom ñaar. Juróom yaar yooyu ñooy melo yi. Xam nga nag melo moom mënta beru moom rek, faaw day fekk jëmm mu taq ca, te bu taqee ci jëmm ja faaw nga tudde ko loola. Tële gi nga wax kum nekk ci moom ñu wooye ko jëmm ji aji tële. Sib gi nga wax maanaam ñu forcé ko mbaa am lu ko rëcc am te neexu ko, loolu ku mu dal ñu wooye ko alkaarihu. Réer ku mu nekk ci moom ñu wooye ko aljaahilu. Dee ku mu dal mbaa dana ko dal ñu wooye ko almayitu. Tëx ku mu dal nekk ca moom ñu wooye ko al asammu aji tëx. Ak ngumba ku mu dal ñu wooye ko aji gumba muy al ama. Lu ku mu nekk ci moom ñu koy wooye al ab kamu. Xam ne kon juróom yaar yi mujj mooy alxaajisu, alkaarihu, aljaahilu, almayitu, al asammu, al ama, al Abu kamu. Wa annahu ak naka moom Yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp lu yelul ci moom, laa yajibu du war alayhi ci moom shay'un dara, bal li fi nekk moo di yahabu dana maye li fadlin ngir ngëneel. Fa ajis daganalal fi'la kulli mumkinin defuk mépp mbindeef, wa tarka akuk bàyyi fi xaqihi ci àqam. Ku fiita yal na fegaleef la al ifka dóor wa. Gannaaw ba mu waxee nag 20 melo yi sax ci wàllu Yàlla te mënta ñàkk, teg ca 20 melo yi jomb ci moom mënta am mukk, da ciy teg lenn li nga xamee ne ci wàllu Yàlla mën naa am mën naa ñàkk. Loolu mooy Yàlla kenn du wax ne nangam daa war ci moom faaw mu def ko, kenn du wax ne nangam sañu koo def. Dañuy wax ne lépp lu mën a am rek dañ koy bàyyi ci coobareem, lu ca coobareem aju ci def ko mu def ko, lu ca coobareem aju ci bañ koo def bañ koo def. Waaye kenn du waral ci moom dara, kenn du wax ne itam nangam suñu koo def. Nga xam ne waral gi mu waral ñu gëm ko ak araamal gi mu araamal ku ko weddi, ak dige ga mu dige ne ku ko gëm te di ko topp mu yóbbule ci kërug teraanga, ak tëkkoo gam tëkkoo ne ku ko weddi di ko moy mu yóbbule ca kërug safaan ba.
Lépp da koo def rek ci coobareem, waaye duñu wax ne dara da koo war, duñu wax ne it nangam sañu koo def. Loolu kon mooy li nga xam ne mën naa am ci wàllu Yàlla, mën naa ñàkk ci wàllu Yàlla. Mooy lépp lu mën a am rek, bu ko neexee def, bu ko neexee bàyyi, waaye kenn du wax ne nangam day waru garam faaw mu def ko, wala nangam sañu koo def. 20 melo yee nga wax léegi ne yu jombale ci moom, ak lii nga wax ne mën naa am ci moom, mën naa ñàkk ci moom, sëñ bi dina leen tudd lool ci biir ay xasaay itam, muy xasaay yi nga xam ne da ciy déyaale boroomam, rawante ne yi nga xam ne moom la mujj bind. Dalilu naa sunu tegtal xalaatihil xishrina ci la 20 bayyantuhoo béraloon naa ko, mooy leeraloon naa ko fi xëyri daa ci téere bu dul bi tàbb yii nan ak biral, li anna dal kitaaba ngir naka bile téere du taqaddumin boroomu jiitu la xalal kabiri ci bu mag ba alkaashifil mum bahimi bay aji wuññ aji lëmu, maanaam bay aji muri la muuru woon, bay aji leeral daal la lëndëmoon. 20 melo yi nga xam ne dañ koy tudd ci ni ñu gëmee Yàlla la wax ne am na ay lay yoo xam ne ñoo leen di dëgëral, te waxoon naa ko ci téere ba tudd Mawaahibul Quddus. Bii moom de téere boo xam ne gone yi laa ko taalifal, ñu ci tàmbalee jàng rek, suñ ci tuddee lay yu mel noonu xëy na mu jaxase seeni xel, waaye nag ku jiital bii nag door caa teg Mawaahibul Quddus, da nga gis nag foofu mu leeral fa melo yooyu ak yan lay ñoo leen dëgëral ba kenn du leen mën a toppale. Kon noonu mooy ni ñuy gëmee Yàlla suñu boroom ci boppam. Mu jàll nag ci malaaka yi, ndax ba suñu boroom ne kullun amana billahi da ci dal teg wa malaikatihi. Faslun li ab dog la fil malaikati ci malaaka ya, alayhim Yàlla na dollee nekk ci ñoom assalaatu dolli teral, wasalaamu ak dolli wóolu. Amal malaikatu daal malaaka ya, fal imaanu gëm ga bihim ci ñoom, huwa moom at tasdiqu moo di dëggal, wal iqaanu akuk wóolu, bi annahum ci naka ñoom la shakk amul benn sikki sàkkane mawjoo doona ñu am lañu, te neexee ne ñu ñu fekk lañu, summa maasoomoona topp ñu ñu musal lañu mina dunubi ci ay bakkaar. Wa annahum ak naka ñoom mutahharoona ñu ñu laabal lañu, laa yataxawwatoona duñu xayta, wala yaboloona te duñu saw. Laysat malaikul ilahi déet malaayikay buur bi yakuloona ñuy lekk. Alayhim Yàlla na dollee nekk ci ñoom assalaamu dolli wóolu, laysoo déet ñoom yashraboona ñuy naan. Bal li fi nekk hum ñoom xibaadun ay jaam lañu, mukramoona ñu ñuñ teral sarmadan faaw. Wal kullu te képp minhum ci ñoom laysa yaasi du mooy assamada Yàlla ka ñu jublu ci aajo. Wal kullu te képp ci ñoom yafxalu dana def allazi la nga xam ne xad umira digaleef na ko bihi ci moom. Waqaadoo te wommat nañu lii jëm ci man busharan mbég bi am ni ànd ak wóolu. Wa annahum ak naka ñoom xalaqahum bind na leen min nuurin ci leer rabbuhum seen boroom albaaqi kay aji des bilaa takk diirin ci ludul nëxal, waa ci lu amul dara leen di taqal. Tasbiihu rabbihim sàbbaal seen boroom huwa moom asharaabu moo di naan nga, taqdiisuhu ak sellalam, ak taxaamu moo di ñam wa, laa tartaabu bu leen sikki sàkka. Malaaka yi ba lislaam leeral gutoon dafa fekkan ñenn ñi def leen ay Yàlla di leen jaamu. Am ñu jàpp ne malaaka yi ay doomi jigéen lañ ñoo xam ne Yàlla leen jur. Wa jaxalul malaikata allazina hum xinda rahmaani inaata, am nañu jàng hum xibaadu rahmaani inaata.
Am nañ jàppoon ne Yàlla leen jur ñu di ay doom yu jigéen. Loolu nag ñi daa bokkaaleel Yàlla ci arab yi ñoo ko daa wax di féetale Yàlla ay doom yu jigéen, te ñoom seen bopp bëgguñu doom bu jigéen ba buñ ko amee gas ko suul, ndax ne gàcce rek lay andi, amul benn njariñ. Ba noppi nag di féetale Yàlla ay doom yu jigéen naa malaaka yi Yàlla leen jur ñu ay doom yu jigéen. Yàlla nag leeral ne malaaka yi daal maa leen sàkk ci sama coobare, ci sama leeru bopp it laa leen sàkke, amul dara lu leen di taqal. Ni ma leen bindee itam topp ndigal rek lañu man, waaye mënuñoo mooy. Malaaka lim man mooy lépp luñ ko digal mu def ko, du jege dara luñ ko aaye, te loolu du ngóore ci moom, Yàllaa ko ko binde rek. Ni nga xam ne yow nit ki noonu ngay nooyee rek te nooyi doo ci yëg benn coono, malaaka mu ne jaamu Yàlla ga ko Yàlla féetale noona la mel ca moom. Booy gëm malaaka da ngay jàpp ne daal mbindeef mu sell la moo xam ne amul góor, amul jigéen, amul lekk, amul naan. Ndegam nag amul lekk, amul naan, kon du dem wanag, niki amul saw, amul xayta, amul daal dara dara lu leen di taqal. Yàlla leen bind bind bu set wecc rek. Suy amee lekk daal man nga ne mooy sellal ga ñuy sellal seen boroom, bu ñu amee naan it man nga ne mooy sàbbaal ga ñuy sàbbaal seen boroom. Kon booy gàttal ñi gëme malaaka yi da ngay jàpp ne am na ay mbindaafan yoo xam ne Yàlla leen sàkk ñu tudd ay malaaka, sàkki leen ci leeru boppam, def leen ñuy ñoo xam ne mënuñoo mooy ndigal jàdd, jëfe ndigal dong lañu man te moom lañu def saa yu nekk. Yàlla def leen ñi ay jaam yu tedd tedd yoo xam ne amul dara lu leen di taqal, ndax duñu lekk, duñu naan, duñu saw, duñu xayta, amuñu góor ak jigéen mbaalu ko nuru. Bi muy taal séere bi boobu dafa fekk nag ni mu jegenteeg boroomam, léeg-léeg mu daaneele way lu dellusi ci boppam. Mu ne malaaka yi dañoo jële mbég ci seen boroom ak mucc ak jàmm andil ma man jaamu bi Yàlla bii. Kon malaaka yépp lañ war a gëm, waaye da ci am nag fukk yoo xam ne dañ leen di gëm ci teqale, mooy xam seeni tur jàpp ne ay malaaka lañu, muy Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Nakir ak Munkar ak Raqib ak Xatiid ak Ridwan ak Malik. Boo weesoo fukk yi nag moom boo gëmee ne Yàlla sàkk na yeneen i malaaka yoo xam ne moom rek moo xam na lim ba tollu, mu daal di doy. Mu jàll si kon ci nit ñi gëmee téere yi, ndax ba laaya jane kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi la ca teg. Faslun li ab dog la fil kutubi ca téere ya assamawiyati yay ko jóg asamaan. Imaanukum seenu gëm bil kutubi ca téere ya at tasdiqu moo di dëggal bi annahaa ci naka ñoom insaaluhaa seenu wàcce xaqiiqun aji dëggu la, wa annama ak naka la nga xam ne fiihaa nekk na ci téere ya maxan boole seen xaqun dëgg la bila shakkin ci dul benn sikki sàkka, bila shakkin. Fa man saddaqahaa ku leen dëggalal naa la mu am alxulaa kawe ya. Ñi gëme téere yi mooy dangay gëm ne Yàlla mooy tànn ñenn ci doomi aadama yi di leen sax lu ñu war a jottali. Jibril nag mooy ndaw lim daan yónni. Su ko defee nag buñ ko saxee yonante boobee mu jottali ko, loolee mu jottali mën nañoo dem ba bind ko muy ay téere ñu di ko mën a jokkalante, di ko jàng ka jëfe, mel ne suñu alquran ji ca cosaan yonante bi da ko daan bindulu, am ñu koy bindal Wax yu gi ba nim fi jógee ba ñu bindaat ko dajale ko, mu daal def nag ab téere bu ñuy jokkalante ci kaw suuf. Ak tawraatu rek moom la Yàlla wàcce woon ci Muusa, mu nekk ay alluwa bam naa wa alqal alwaaxa wa axaza bi ra'si axiihi yajurruhu ilayhi. Kon ni ñuy gëmee téere yi mooy nga gëm ne rek Yàlla ci coobareem moo tànnoon ñenn ci ay jaamam, yabal leen ci doomi aadama yi, saleen lañ war a jottali. Loolee nag ñu topp ko ba def ko ay téere di ko jokkalante ci kaw suuf. Nga gëm ne téere yooyu nag lépp la ca nekk dëgg la goo xam ne Yàllaa ko bëgg a jottali ay jaamam. Ku gëm nag téere yi muy gëm la ca nekk te jëfe ko ngir Yàlla, daldi am kaweek àdduna ak alaxira. Ci gàttal mën nga ne ku gëm alxuraan mi nga xam ne moo mujj ci téere yi te ëmb na la téere yi ëmboon yëpp yëpp menn moom yore na ko, ku ko gëm te jëfe ko rek daldi am kaweek àdduna gu alaxira, am texek àdduna gu alaxira ak ngërëmul Yàlla lool àdduna ak alaxira. Ñu bañ a fàtte ne téere yi Yàlla wàcce woon ci asamaan kat alxuraan rek la ci warlu ne moo koy sàmm ba dara du ko soppi ba bam koy soob mu yëkkati ko. Téere yu bokkute alxuraan rek, alxuraan danoo jàngal nenu yi ci mujjoon te seeni tur siiw muy lu mel ne at tawraat ak a injiil, ña ko Yàlla joxoon dañoo topp seeni bakkan soppi ko soppi ba nga xamee ne wuute na lool ak na ko borom bi wàccee woon. Nga xam ne kon ba léegi da nga di gis ñu ne lii téere tawraat la wala linjiil la, waaye nag nga bañ a fàtte loolu ci borom bi wax ne ñañ ko joxoon dañ koo soppee soppi ba meletut na ko borom bi wàccee woon. Xadadu xaa seen bu lim xadun 104, wa yaawun 10 unsilat wàcceef na ko min xaa ci ñoom xalaa aadama ci aadama fii maa ci la nga xam ne xadd sabata sax na. Noonu 50 xalaa sisa wàcc nañ ko ci sisa ibnihi kay doomi aadama. Suma laamun topp 30 xalaa idrisa ci idris. Yaawun ak 10 alal xilli ci xaritub Yàlla ba wila an ci ak toftale. Mu ne limu téere yi nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci ñenn ci ay yonanteem, lim bi 104. Xaaf ak daal, xaaf mooy 100, daal mooy 4. Sunu maam Aadama Yàlla wàcce na ci moom 10 téere. Doomam Siis Yàlla wàcce woon na ci moom 50. Idris Yàlla wàcc ci moom 30 téere. Xaritu Yàlla bi Ibrahim Yàlla wàcc ci moom 10 téere. Loolu boo ko boolee 100 la, mu des ñeent ñi. Tawraatuha tawreet seen xadi tawaaxa làq na ko, maanaam amee woon na ko rek ñu wàcc ko ci moom Muusa Muusa. Injiiluha injil seen xadi tawaaxa moo ëpp ci yax yi ñuy gis, waaye dafa mel ne xadi tawaahu rek moo yelloog injil. Xadi tawaahu làq na ko Isa Isa. Suma xawaa topp làq zabooraxa saboor seen Daawoodu Daawud. Kamaxtawaa naka mu làqe furqaanaxa furqaan seen almahmud kañu sant muy Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa alayhim ajmain. Gannaaw li mu téeméer bi nga waxoon ñeent koy mottali, xam nañ seeni tur moom boole ca at tawraatu, al injiilu, al zabooru, al furqaan. At tawraat Yàlla wàcce woon ci yonente Yàlla Muusa. Al injiil mooy bam wàcce woon ci Isa.
Az-Zaboor mooy ba wàcce woon ci Daawud. Al-Furqaan mooy Alquran ji nga xam ne moom nga miin, Yàlla wàcce woon ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nga xam ne kon téere yi itam ñeenti téere yi moom da ngay jàpp seeni tur, gëm ne ay téere lañu Yàlla wàcce woon ci ñeent ñii. Téeméer bee nag moom boo gëmee ne Yàlla wàcce woon na yeneen téeméeri téere rek mu daal di doy. Alayhim Yàlla na dollee nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu maa xabbahum li fekk sopp na leen Rabbul wara borom bi ndee fi assalaamu koy aji mucc ci ayib. Dafa ñaan ñoom ñëpp Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm, saxalal leen ko li fekk mi ngi leen di sopp, te na mu leen soppee moom Yàlla du dañ mukk. Kon nag Yàlla na leen saxalal teraanga ak jàmm faawu faawu. Mu jàll si ci yonante yi, ndax balaaye jene kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la ca teg. Faslun li ab dog la fi rusuli ci yonante ya, alayhim Yàlla na dollee nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu. Imaanukum seenu gëm bi rusuli ci yonante ya tasdiqun moo di ak dëggal bihim ci ñoom. Tuma bi ma topp ca la nga xam ne jaawoo dikke nañu bihi ca loolee min rabbihim tukkee ca seen boroom. Wa annahum ak naka ñoom yajibu dana war, maanaam dana sax rek te du mën a ñàkk fi xaq yi moo ci seen àq, sidduxum dëggal, amaanatun ak kóolute, wa tabliixuhumoo ak seenu jottali. Li ñuy gëm yonante yi mooy nga gëm ne doomi aadama yi am na ci ñoo xam ne Yàlla seet ba doyloo leen, digal leen njotlil ko lam bëgg a jotli ay jaamam, ñoo tudd ay yonante. Kon na ngay gëm ne yonante yi ci dëgg-dëgg wax leen dëgg, Yàllaa leen yónni, lañ jotli itam lépp dëgg la, Yàllaa leen ko jotli loo. Nga jàpp nag ne ku Yàlla yónni moom faaw yetti melo yi du mën a ñàkk ci moom. Faaw rek dëgg dong lay wax, du wax lu amut. Faaw itam mu sàmm wóolu gi ko Yàlla wóolu doyloo ko ba du mooy Yàlla ci genn wet, def lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sipp. Faaw itam dana jotli lépp li ko Yàlla jotli loo, mu neex mu naqari mu gudd mu gàtt. Kon yetti melo yi moom mënta ñàkk ci ko Yàlla yónni, di wax dëgg rek, sàmm kóoluteg Yàlla gi ba bañ a jàdd yoon, def lu araam mbaa lu ñu sib, jotli it lépp liñ ko jotli loo. Wa kadibun fen, xiyaanatun ak wor kóolute, kit maanun ak nëbbu, xaramaha araamal na yooyu alayhim ci ñoom ak dayyaanu fayaakoon bi, wala nga ne fayekat bi, Yàlla mi nga xam ne lu waay def mu fay ko ko. Ay li mu ci namm istaxaalat jomb na aljamihu mboolem yett yooyu fi rusuli ci yonante ya. Fa kun nekkal musalliyan di aji julli alayhim ci ñoom yaa rajulan yow waay. Yetti melo yi ñu waxoon ne moo mënta ñàkk ci ku Yàlla yónni, seeni safaan ñooy jomb ci ku Yàlla yónni. Ku Yàlla yónni daal fen jomb na ci moom, du fen mukk. Wor kóoluteg Yàlla gi, maanaam def lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib, jomb na ci moom. Nëbb dara ca lañ ko jottali loo it jomb na ci moom ka Yàlla yónni ak ku man di doon. Moo tax mu ne yetti melo yooyu dafa jomb ci ku Yàlla yónni. Mu ñaanal leen nag ñoom ñëpp Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm. Wa jaw wi san na nga daganal, mooy na nga jaadul maa lépp loo xam ne laa yu waddi du joox mbaa du àggale. Cosaan na moo doon laa yu addi min xaradin ci xarad lil xay bi jëme ci ayub fi xaqil malaa ci àqi mboolem yonante yi mitlal maradi kem tawat. In lam yëkkun dem nekkut moom tawat ja mu naffiran di aji foñloo nit ñi, mooy di leen dawloo misla juzaamin kem ngaana wa barasin ak siti. Fal kullu képp minhum ci ñoom du ixtiraamin boroomuk ormal la. Amal buyooxu ndaal xeeti jaay yi wa shiraaw ak jënd Wan nikaax ak takk soxna, wa naxwuha ak lu mel ne ñoom, min kulli ma ci lépp loo xam ne allahu Yàlla abaaxa daganal na ko, fala yasiiduhum du leen dolli siwal ujóori ndari ay yool la dal karimi fa aji tedd ja, al akrami ka gën a tedd, ashakuri kadib santekat, kadib santaakon wala nga ne kadib santekat. Ashakur neñ mooy Yàlla mi nga xam ne loo def lum tuut tuut mu faye la ko lu bare ba lu ëppuut. Ni nga waxoon ci suñu boroom nga xam ne daa am melo yu mënta ñàkk ci moom, am melo yu jomb ci moom, am loo xam ne mën naa am ci moom, mën naa ñàkk ci moom, danga koy waxaat ci yonante yi. Am na yetti melo yoo wax léegi yu mënta ñàkk ci ku Yàlla yónni, am seeni safaan di yett yoo xam ne jomb na ci ku Yàlla yónni. Mu lay wax nii nag lenn li nga xamee ne mën naa am ci ku Yàlla yónni, mën na caa ñàkk. Loolu